Pour dooree yëf yi, umpul kenn ni que dañoo xëy bés Ousmane Sonko def point de presse, daan ni am na, wax na lu ko njëkk a ñor, am na ministre bu mu gis démb Assemblée nationale, avocat yi di ko toroxal, député yi di ko toroxal ba génne rapport, mu ni rapport boobu du dëgg, waxul dëgg. Rapport boobu am na, rapport bi ko épinglé rapport IGE la. Daal di yëkkati téléphone am, daal di liir, daal ni ñun tey jaaxle bi ñu jaaxle mooy moom fan lay jële ak fan lay dence. Ñun tey li ñu jaaxal mooy kan moo koy jox, waaye du ñemew ñoo miim parce que moom lépp téye na ko ci loxoom. Ah, Yàlla bi dara tëwul, ñu dajaloowaat fii, defe naa ci beneen salle bi la ñëw réunion. Ma ni leen Ousmane Sonko waxul dëgg. Ousmane Sonko bu waxee dëgg na génne rapport. Ousmane Sonko bu génnee rapport, man dinaa tënk samay loxo bopp, ma dem jox sama bopp yoon, parce que ci biti du sama place. Boobu ba léegi li ci am, bu leen neexee ñu bañ koo nettali, parce que ñun ñëpp ku ci nekk seede la ci. Waaye wax di fàttali dafa baax, wax di féddali dafa baax, parce que loolu mooy taxawaayu gor, loolu mooy taxawaayu nit ki baax. Bi ma koy def, politique taxuloon ma def ko. Bi ma koy def, utuma leneen lu dul setal sama der. Bi ma koy def, xalaatuma leneen lu dul bañ a utal sama njaboot ak samay doom way bu ñaaw, parce que man sama waajur utaluma way bu ñaaw ba tey ma mën a taxaw jàkkaarloo ak nit ñi. Wareef gi war baay ci doom, wareef gi war baay ci kër, wareef gi war baay ci jabar, wareef gi war mag ci ay rakk, wareef gi war doom ci ay waajuram ci lu mu fi def, wareef googu moo commandé ba lépp lu Yàlla maye, lépp lu yoon maye, dinaa ko def pour setal sama der. Ku ci gis leneen ci kanam tuuti di ngeen xam ni que Yàlla day àtte. Bi loolu amee, ñu dem tribunal. La fa doon am, yéen ñëpp ko gis, wër-wërloo dàqantoo. Mais tey dinaa ci wax loo xam ni comme que yoon àtte na. Aujourd'hui, il est établi que Ousmane Sonko fenkat la. C'est établi, c'est acté par un acte de droit. Mën nañ wax. Biñ ko njëkkee woo, pour wax leen rek, biñ ko njëkkee woo mu dem DIC. Ba mu demee DIC, premier jour bi daf ni xamul lu ko fi indi. Bañ ko waxee li ko fi indi, mu ni mi ngi dem jëli firnde yi. Moom Ousmane Sonko mu ni nañ ko may mu dem këram jëli firnde yi. Te suba sa mu ñëw, ñu laaj ko, mu ni naam lii moo ko wax, waaye sax dafa juum. Waa ji ne ko waa ana firnde yi? Mu ni firnde yi moom dafa juum ci IGE ak IGF. IGF la bëggoon wax. Waa ji ne ko waa d'accord, léegi rapport IGF bi indi ko, ca mi ngi yor classeur. Mu ne ko bu ñu demee ba ca juge ba, ca moom mii sax defe naa wax ko ni ko bu dofee bañ dem ca juge ba, li koy dal dina gën a garaaw. Li may wax nii yépp ci PV laaj ko wax, avocat yaa ngi nii toog. Bu fekkee ñeme na ba am fitu dem procès, dina gis dinañ wax leneen leneen yeneen wax luy dul waxi rapport. Daal di jël classeur am, ay preuve am ak firndeem dem. Ñi ñoo xam yoon, ku ci am laaj nga laaj ko nan lañ ko cité. Man defuma procédure droit, man seetal sama der laa bëgg ak wan askanu Sénégal ni que kii fenkat la. Bi loolu dooree, mu jóge DIC ak citation bi, waa këram yëguñu ko, ay xaritam yëguñu ko, képp kum nekkaloon yëgoo ko, da ko doon nëbb. Ba muy dugg DIC da doon nëbbatu.
Da doon nëbbatu di raser mur yi. Pour wax leen nit ki ngeen nit kiñ ko séqal nan la mel, dama leen di wax firnde. Jour ba mu wuyi ji dig, lépp lu Yewwi amoon responsable politique, parti bi mu bokk, lépp lu mu amoon ci responsable politique, jour boobu yaa ngi buntu dig di jàppale ñaari député yu bokk ci ñoom yuñ jàpp. Ousmane Sonko lëmasu kaalawu nëbbatu ni kaña dugg biir dig, seetiwul sax député yi parce que ñemewul wax leen ko. Donc ba ñuy commencé da doon nëbbatu, defe ni mën na koo lijjanti, bañ ku ko siiwal, parce que moom wóor na ko wóor Yàlla ni que li mu wax dara amu ci. Mu jóge ci loolu ñu cité ko. Bañ ko cité mu xam ni bay woy na mbuus, mu commencé naan ay yëguma ko, ay convoqué wuñ ma. Yàlla seede na ni que procédure bi amul dara luñ ci def loo xam ne dañ ko def ndax man dama am ndomba tànk wala dama bokk ci parti politique, lépp ci yoon lañ ko teg. Mu xëy suba teel ñu convoqué ñu le 2, mu xëy suba teel daan ni moom jotul convocation. Huissier bi ko yóbbuloon convocation bi muy wërloo wër ak moom, bu demee siège am woo ko mu ne ko maa ngi sama kër, bu ñëwee këram mu ne ko maa ngi sama siège, bu ko woowee mu ne ko maa ngi Ziguinchor, bu génnee leneen lay wax. Ci mujj ki mu ne ko jox ko sama gardien, moom moo wax ñu jox ko ko le 2, mu am fitu taxaw ci sénégalais yi ni moom gisul convocation, déggul convocation. Mbir mi dama ciy sant Yàlla parce que ñu bari dañ cee dugg. Dama ciy sant Yàlla parce que ñu bari dañ ciy xame. Bari na ci ñoo xam ni amoon nañ cofeel ci moom wala foogoon nañ ni que lu muy wax am na. Bi ñu yëgee li xew ci jëf bi xeeb nañ ko. Donc man xeebuma liñ ci am. Am na ñu foogoon ni que lépp lu mu wax téye na ko, yor na ko. Ba ñu yëgee am firnde ni que lii la def ak huissier yi, ñooñ dañoo génn ci moom. Man de preuve laa laajoon. Ba tey ci waxtu wi Ousmane Sonko indiwul benn firnde buy wax ni que moom document yooyu mu téye woon lu am la. Léegi nag man dama gëm sama yoonu réew, dama gëm kuréel yi téye sama réew, dama gëm institution yi téye sama réew, dama gëm république. Donte nag jullit aqan la, mais dama gëm république parce que ci loolu la ñu nekk. Nit a ngi nii koo xam ni moom nee na la mu gëm, booy jiiñ nit da ngay téye firnde ba doo ko jiiñ ba pare sax dem wuti ko. Nit a ngi nii koo xam ni jiiñ na bàyyi jàmburu yaay jàmburu ni dafa luubal 29 milliards ca moom am na firnde, ca mu wóor ni ko waxam dina egg fu keneen egg. Loolu moo tax nit ñu mën fi gis ku mel ni kii, parce que waxam fa muy egg jot nañu wax fa waxam di egg, fenkat la egg fa. Tey ba fii ñuy waxee ak yéen, ñu ngi sant Yàlla parce que Yàlla may nañu ndam ci moom. Dañuy sant Yàlla. Yàlla may nañu ñu setal suñu der. Yàlla may nañu bépp tuuma bu mu wax ci yëf yi nii, Yàlla wane ni que du dëgg, ay waxam wane ne di dëgg, waaye tey yoon bi ñu gëm tey am na. Ni mu jóge nag mooy gàkkal suñu kuréel yi. Amul corps constitué bu Ousmane Sonko saagawul. Juge yi ñoo bokkoon ak moom classe, ñoo bokkoon ak moom école, moom moo leen gën. Juge yi baaxuñu, kenn xamu ci dara, kenn du ci liggéey. Ordre des avocats dañ koy xeex parce que dañuy suspendre ay avocats am. Sénégal bëgguñu lu jub parce que moom bu waxee dara nit ñi dañ ko war a def. Ndawu Sénégal da ngeen irresponsable parce que léegi Bu leen woowee kaa leen ñu toj, kenn du génn, donc ay défaillant ngeen. Kooku mooy Ousmane Sonko. Kooku mooy Ousmane Sonko. Tey ngoram mayu ko mu génn wax dara justice, parce que jàpp na ni que moom comme que yaakaar na ni, yaakaar nag laa wax, loolu dinañ ci dugg après, borom xam-xam yi tamit dinañ ci dugg, war na mën a présenté wu. Moo tax mu tiit, xamul lu muy def, moom ak ñi mu àndal ak ñi mu taxaw. Damay wax fii tey, Ousmane Sonko fenkat la. Ku ko wax ci dëgg nga ko teg, parce que yoon àtte na ko, tribunal nee na Ousmane Sonko fenkat la. Tey Ousmane Sonko dencalul dara, yorul benn preuve. Ku ko wax waxoo wax nga dëgg, ku ko wax juumoo, tribunalu Sénégal àtte na ko. Tey Ousmane Sonko dégâts yi muy créé ci dëkk bi, institution yi muy saaga, wane na ni que lam doon wax méngoowul ak lu am, weneen fenango. Donc suñu mbokk yi, nañ delloo ci xel yi. Nit a ngi nii koo xam ni ba fii mu egsi tey, nit ñi jàpp ne que egg na fu kawe bu opposition bi ñenn sax ragal ber seen yoon, assumer seen bopp, jàpp ne que moom day gagné, moom day nekk président, ñu dem topp ko ba mu leen di xëcc ci lu dul dëgg. Juum ngeen, juum ngeen, parce que ay fen mënul dëgg. Juum ngeen parce que fen du mës a féete kaw dëgg, donte yéeg ba day kawe rek, mais daanu bi day gën a metti. Ousmane Sonko daanoom commencé na, daanoom commencé na, parce que tey képp kuy sénégalais xam nga ni lam daan tiitali nit ñi munu ko. Boobu ba léegi mi ngi woote. Tey képp kuy sénégalais xam ngeen ni jeunesse bi muy woo ak ñi ko topp ci coobare boppam la, pour yëfi boppam kese. Woowu leen pour réew mi jub, woowu leen pour réew mi dëggu, woowu leen pour defar réew mi, woowu leen pour programme. Da leen di woo parce que moom dafa tiit, def na njombe, yaakaar na ni que yoon day dal ci kaw mu def ko. Ñun ñoo ko gën a doon gor, parce que magistrat yi muy saaga, man démb man ak samay avocat bañ duggee ci tribunal bi gis beneen magistrat, waxuñu, parce que dañoo nangu ni que fii yoon lañ fiy wax, saaga wuñ kenn, donte mënoon nañoo wax parce que nag ñoo ko fa indi, mais kenn dégguñu parce que dañu jox cër suñu yoon. Ay avocat lépp lu ñu def dañ leen di jox cër ba ca war. Ci beneen dossier bu maître El Hadj Diouf bii nekk, am na leneen, déggu leen kenn wax, parce que nangu nañ, xam nañ ni que ordre des avocats, ils sont autonomes. Rappel renvoi bi gën a gudd bi mu am ci suñu procès, un mois, ordre des avocats moo ñëw wax ak juge bi ci affaire boo xam ni retenir woon nañ ko ba pare, ñu nangu, kenn dégguñu ñu wax, parce que dañoo respecté kuréel yi téye réew mi. Wàññi leen, wàññi suñu réew la, wàññi leen, doyadil suñu réew la, gàkkal leen, gàkkal suñu bopp la. Mais moom boppam rek, moom boppam rek, moom bu juge bi àttee, juge bi baaxul, mais loolu nag day jeex. Et bu defee nee ni rëcc na, rëccul, rëccagul de, jeexul de. Waaw, affaire bi am na deuxième mi-temps, parce que li ñuy wax lépp ay wax yu dul dëgg la. Dégg naa leen ñii naan non, Mame Mbaye li muy warante mooy police ak police a ko jàpp, gendarmerie jàpp ko. Rapport ba ci deuxième mi-temps bi, donte amatul droit, man may naa la droit boo indee rapport bu dul sax bu IGF, boo indi bu wax ni que man def naa lu dul yoon, sàcc naa alal askan, ma dem ci kaso bi. Yow ñemee woo wax loolu ca boo ma ko waxee man ma génn lu la yóbbu yow. Wax dëgg dafa jot ci réew mi, waxante dëgg dafa jot ci réew mi, naxante ak naafeq ak ragal dafa war a jóg ci réew mi. Benn nit mënta toog Li mu def ci àddunaam yépp ci ay fen la ko sampe. Yow laay njëkk a jël seede. Assemblée nationale ba ngeen nekkoon, plus fort reste la fa duggee. Wax ji di tax yéen ñii ngeen xam ni actualité moo leen intéressé ak peut-être événement ak luy indi buzz. Li mu njëkk a def mooy wax ni que député du fay impôt. Muy ay feni kese. Képp kuy député xam ni ay fen la. Sénégal ñëpp xam ni ay fen la, mais nit ñi, ñenn ñi rus ko wax ni que lii da nga ay fen la, ñenn ñi ragal ni que ni ko buñ ko yóbbee lii da leen ciy dal, lii ay fen la. Mais foofu la commencé, ci ay fen la commencé. Ascension Ousmane Sonko, ça a commencé par le mensonge et ça va se terminer par le mensonge. Déclaration bi mu njëkk a def bi ko nit ñi naan député bii kan la, leneen la, leneen la. Déclaration boobu mooy fii assemblée ñun moom ma nga fa, inspecteur des impôts la. Mu ni député yi duñ fay impôt. Réew mi yépp xam ne du dëgg. Mu jóge fa daan ni député yi dañ leen di jox 10 millions. Mu jóge fa jiiñ baayu jàmburu 94 milliards. Mu jóge fa dem négocier pour nangu. Donc moom addinaam lépp ci ay fen la ko yóbbu. Tey alhamdulilah, man établir naa ci dëkk ak këyitu tribunal ni ka fenkat la. Parce que yéen ñëpp seede ngeen mu ni rapport moo ma téye. Rapport boobu moom mu ni mi ngi ci loxoom, mi ngi woon sax ci téléphone am. Ba tey jii nii génnewul rapport. Mais dafay wane leneen ci mbir mi, ni ko jàngul, wala bu jàngee tamit xamul, bu xamulee tamit nit ku bon la. Parce que nit ku bon mooy xam dëgg, xam li mën a nekk, di wax safaan wax. Li mu njëkkoon a wax moo gën a yanu maanaa ci ku jàng. Que rapport IGE moo ma jàpp moo gën a yanu maanaa ci ku jàng, parce que IGE mën na def rapport jàpp ma, mais IGF mënuma jàpp parce que bokkuma ci champ d'activité. Ca moom def na 15 ans impôt et domaine. Moom nee na ENA la génne, moom nee na ministère des finances la bokkoon. Kon mënta bañ a xam loolu, mënta bañ a xam loolu. Loolu di indi beneen firnde pour wax ak ñi nga xam ni dañ koy topp ca naan xaw ma mu sell mi ca Yàlla rek tax, donte mën nañ ko def de bonne foi. Tey ci kàttanu Yàlla am nañ firnde ne ko Ousmane Sonko du waxkatu dëgg. Tribunal àtte na, nee na du waxkatu dëgg. Diine ji tax ñu topp ko ak bi tax ñenn ñi yaakaar ko, nee na ku ñu mës a daan ci ñàkk wax dëgg ci kuréel lu mel ni tribunal, matatoo seede. Ku matul seede ci lislaam matoo njiit. Ku matul njiit doo laaj réew mi. Kon donc yéen ñi koy défendre ca naan Yàlla moo tax, waxuma nag ñi yam Laxdari yu ak risaala rek, du werante borom gi, ñi jàng laa wax, dem leen. Diine ku fen ñu établir ko, kuréel dëggal ni que kii wax na dara ca fen la, matatoo seede, mënatoo nekk témoin ci dara. Diine dàq na ni yow mën ngaa seede dara. Tey Ousmane Sonko bu dee ci diine lañ ko teg, matatul seede. Ku matul seede doo jiite, ku mënta jiite doo jiite réew mi. Moom bu jàppee ni que garde na éligibilité, diine dàq na ni que mën naa jiite. Bu jàppee ni que tuumaal baayu jàmburu, jëkkëru jàmburu, yaay jàmburu, ba pare di dàqante ci ay kër di football ak naan ay dem naag demuma, woo ay nit ba ay nit gaañu ci. Bu jàppee ni que rëcc na ci loolu, garde na éligibilité, gardewul ngoram. Donc tey Ousmane Sonko fenkat la, Ousmane Sonko amatul ngor, Ousmane Sonko amatul dignité. Foofu lañ tollu tey. Loolu moo tax ma sant Yàlla, parce que man dimbali naa sama njaboot ba setal sama der, dimbali naa sama soxna, samay xarit, samay àndandoo, samay rakk, ñi ma àndal, ñi ma wóolu bañ xam ni que wax ji amul. Waaye tamit dimbali naa sama réew bañ gis ni que kii ñu yaakaar du waxkatu dëgg ak ku mën a far ci moom.
Ak ku mën a bokk ci moom ak wàll boo bokk ci moom, tey Ousmane Sonko waxul dëgg. Léegi nag dinaa tënk tuuti jox avocat yi, bu fekkee ni que am ngeen lu ngeen di laaj. Damay fàttali ni que am na ñu bari ñoo xam ni ci bëgg lu baax ak bëgg jàmm dañoo yaakaar ni que waroon nañ maa woo doon ay kilifa pour naan ma retirer plainte, retirer lii, retirer lële. Wallaahi du ñàkk kersa, du bëgg a bon, du soxor, amul benn problème personnel entre man ak moom. Dafa di dama war a sàmm sama der, dafa di ngor moo gën a foor bakkan. Réew mii ñu nekk avant diine di fi egsi ci ngor lañ daan àttewoo. Réew mii ñu nekk avant diine di fi egsi ci ngor lañ daan àttewoo. Te ku jàng xam ni que bari na lu diine nangu ca ngor nanguwu ko. Donc ngor moo ëpp, moo gën a ndaw. Ousmane Sonko nag deseetu ko, deseetu ko, parce que ci yëfi boppam nee na ñun dañ koo bëgg a toroxal, mu woo ay doomu jàmbur. Lu tax wootewul tey manifestation? Parce que jàpp na ni ko garde na éligibilité. Léegi ñi ko toppoon di ko défendre ci loolu, ñooñu yaakaar ni que li mu perte moo ëpp éligibilité, li mu perte mënatu ko jënd. Fi may daanele mooy ñun def nañ appel, mooy deuxième mi-temps bi, moo tax ma ni jeexagul. Beneen bi ci des, dégg naa leen ñu naan xaalis xaalis. Ñun Yàlla dañoo teral te duñu dellu ginnaaw. Ci ñëw ñi ñëw doon ma laaj ndax mën naa dindi retirer sama plainte, dama ni ko kooku dafa jàppoon ni man mën naa am ay problème parce que moom dafa am ay capacité yu ñeneen ñi amul. Ma ni ko man bi may xale, moo tax xale looy def ci kanamam da ko def te di fàttaliku ni ko xale ngay yar. Man bi may am 6 at 1982, loo xam ni tey te ci samay mbokk samay waajur jàpp nañ ni fàtte na fàttalikuwuma ko. 82 dañu jàpp sama papa aéroport parce que dirigeant grève la woon. Temps yooyu ku sant Seck, kii Seck ci dëkk, non waaw kii Assane Seck, papa yi ministre de moo nekkoon ministre des télécommunications et des transports. Ñu jàpp sam papa parce que dafa bokk ci ñi doon jiite grève. Temps yooyu boo déggee ambulance wala moto tombe mort da ngay fëgg say nopp. Ñu wax journal ni que jàpp nañ Mbaye Niang, syndicaliste à l'aéroport, mi ngi ca kaaf ba. Mu doon événement bu rëy Jurbel, nit ñi di ko wax. Ba ma xamee sama maam la mu wax sama papa ca kaso ba, ci laa xam ne àddina amul dara lu gën dëgg, àddina amul dara lu gën ngor, àddina amul dara lu gën maandu. Parce que dafa dem fekk ko te après la comprendre ni que sama papa moom problème am yëpp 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 du doomam, du jabaram, du xaritam, du syndicat bi, mooy yaayam nan lay gise mbir mi. Loolu moo nekkoon problème am. Sama maam egsi ni ko bu fekkee dëgg la téye fii, deewal fii, bul génn de, na nga fa dee. Ñi la wóolu ba indil fi, buñ la wóoluwaatee deewal ci lii. Man ci loolu lañ ma yare, man loolu lañ ma yare, lu dul dëgg rek du leneen. Donc loolu laa bëggoon leeral, di wax ni que xaalis bi ñu ciy wax, maître, defe naa dinañ jël disposition yépp pour que huissier bi bu affaire yi génnee rek ñu saisir këram.
Xaalis bi dañuy laaj ñu yokk ko. 29 milliards lañ laaj démb, dañuy laaj ñu yokk ko. Benn dërëm du dugg ci sama njaboot, benn dërëm du dugg ci ku ma wax ku Yàlla wax ni que dama ko war a dimbali. Benn dërëm du ci dugg. Xaalis bi lépp lu ci ñëw dinañ ko xaaj ñaari pàcc: lii ca ndongo daara ya, lii ci victime yi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko créé, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñi ci gaañu ak ñi ci lor. Donc lépp luñ ko mën a yokk rek, nañ def la ca war, tribunal yokk ko, ñu joxe ko. Soxlawuñ ci ñaar dërëm. Moom la ngoram di jar ay daw. Ñun suñu ngor amul njëg, parce que jàpp nañ ni ku ko jaay sax doo ko amaat. Moom la dignité, moom lañ mën a jënd ci ay nëbbatu. Ñun jàpp nañ ni dee moo dee léegi ak sa ngor moo gën dund ci ñàkk ko. Ñu ngi sant ñëpp, di jox kàddu gi Maître El Hadj Diouf, parce que moom moo ci gën a mu wax nan la ñuy tëralee waxtaan yi ak ñoom Maître Boucar ak Maître Olivier, mais moom partie français bi après ñu xool. On va le faire en français. Ouais. Ok.